Troisième épisode ci Ndey Faatu. Ginnaaw bi nga xamante ni moom Ndey Faatu ma nga daal di dëkkee ci àll ba, waaye daat fay def benn néegam, waaye mel moom rekk mu daal di fay nekk. Ca anam boobu muy am doom, waaye ma nga yuuxu yuuxu yi metti lool, gisul kenn ku ko dimbali, du ndey, du baay, waaye du rakk, du mag, moom rekk mu nekk fa. Ca la ko nag waa dëkk ba daal di déggee, waaye bañ ko déggee ñoom itam ñu daal di seqi seeni tànk, daal di dem ba foofu di ko yëddu, maanaam di déglu anan Ndey Faatu. Ñoom daal li leen ñor mooy Ndey Faatu ban doom la am, ndax ëmb bi dëgg la. Ca noona moom Ndey Faatu moom itam mu koy dund mu metti lool, waaye muy bësante yëf yi daal di xaw a metti lool ci moom. Gisul kenn koo xamante ni ñu ngi koy dimbali, waa dëkk bi war koo dimbali, waaye di taxaw di ko reetaan ci am doom gu metti gi nga xam ni mu ngi koy am. Moom itam mu bësante xolam ca noona. Ca noona moom Ndey Faatu daal di mujjee am doom. Doom ji nag daal di juddu, waa dëkk bi yépp commencé nag dar seen gimiñ ni ah, moom de am na doom, ah, waaye ñun de li ñu jaaxal Ndey Faatu mii, ana kan moo ko war a ëmbal ba mu am doom si nii? Ca noona moom Ndey Faatu nag jël xale bi di naxante ak moom. Ñu toog ay at yu yàgg lool, doomi Ndey Faatu ji daldi màgg, waaye nag mu daldi màgg, waaye tamitam nekk xale bu jigéen. Ca noona moom ki nga xam ni mooy Ndey Faatu ca la daldi yóbboo doom ja ba ca àll ba, ñu nekkoon foofu noonu di waxtaan. Ba ñu nekkee foofu noonu di waxtaan ci lu jëm ci diggam ak waa dëkk bi.
Sama digg ak waa dëkk bi dey jàmm la te du jàmm. Booba ba ma fi nekkee ba léegi kenn mayuma ci jàmm ci ñoom. Lu bon loo xalaat rekk def nañ ma ko. Waa yaay, sama maam mi nga xam ne mu ngi ci dëkk bi, moom nan la defoon ak yow? Xanaa jëlu la woon uuf la? Maam dey gisoon ma ak gis ay butitam la yamale woon ci man. Lu ne def na ma ko, metit boo xalaat teg na ma ko, ma muñ ko rekk te xam ni am nattu la woon. Ay man sama doom ji tey baa duma laaj kan mooy baayam ak fan la juddoo ak fan la cosaanoo. Doy na.
Ah, ay yaay, ah, sama tante de dunduloo na la lu metti.
Sa tante de xelam moo tolloon foofu rekk, waaye Yàlla baax na, àdduna moom nii la. Waa yaay, man de li ma la bëggoon a laaj, kan mooy sama baay? Kan moo ma jur? Ay man, lan laa ko war a wax? Yaay, Dooma wuyu nga wax ak man fi nga juddoo de.
Ba nga wax ko ko, boo ko ko waxee di nga xam.
Bul musa def lu ni mel, bul ko ko wax de. Bis boo ko ko waxee,
sa toroxtaange dina juddu te jib ba faw. Bu ko wax fu mu juddoo, bàyyi ko ci kumpa gi, ndax da koy
Yow nag xam nga lépp,
waaye nag nit du lépp lay xam. Wax lépp, wax lépp. Li ma la wax noonu, na nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Danga ko dégg ni ma la ko waxee.
Moom Ndey Faatu ca la ko nag yaayam daat koy feeñoo ci ginnaaw bi nga xamante ni si xale bu jigéen bi di doomam ñëw nañ ba ci àll bi di ànd di taxan, waaye ki nga xam ni mooy doom ji commencé di inquiété wu, maanaam di laaj ki nga xam ni mooy yaayam ana kan moo ko jur ak kan mooy baayam. Te noonu ki nga xam ni nag moom moo di yaay ki nga xam ni mooy Ndey Faatu dal di koy feeñu, daat koy xamal ni ko kii nga xam ni moom moo di sa doom ji, li nga xam ni moom lay laaj di ko laaj ndax kan mooy baayam ak fan la juddoo, fan la cosaanoo, bul ko ko musa wax benn yoon. Te bis boo demee ba wax ko ko dey, na la leer ni dinga yàq lu bari loo xamante ni sii commencé woon na di defaru ci yow. Ci noonu moom Ndey Faatu tamitam daldi jaaxle lool, waaye moom itam mu gis ni ginnaaw bi nga xamante ni si dépp ba muy xale bañ koy toroxal ba léegi, yaayam mu ngi daldi topp ci ginnaawam di ko dimbali ci lu bari lool, ci guuta gu mu nar a dugg, waaye tamitam di ko dimbali ci loo xamante ni si da ko war a gaañ wala mu war koo indil problème, mu daal di taxaw daat koy protéger ci lépp.
Man daal, ginnaaw sama yaay nee na ma bul ko musa wax secret bi, duma taxaw mukk di ko ko musa wax, te awma ci ndigal. Te xam naa ni day lii nekk na loo xam ni bis bu set ma bëgg koo génne ngir bëgg setal sama der, waaye day duma ko musa génne. Naa bàyyi noonu rek te nëbb secret.
Dama ni du dara, du dara lay taxaw. Li ma laaj rek moo ma jaaxal. Nan lay taxawee ngay taxaw di ma laaj yow kan moo la war a jur? Na mujj tey nga may laaj loolu.
Moom Ndey Faatu noonu la def nag, daldi sànni doom ji, waaye daat koy xamal ni ko bu ma laajati loolu, ngir doom ji tiit, ngir mu man ko ko bañ a wax. Ca noonu moom Ndey Faatu dal ni ko ax nañu dem ñibbi te jóge ci àll bi, ndax mu ngi naaj lool. Moom Ndey Faatu ca la ko nag jigéeni dëkk ba daldi séenee, mu daldi taxaw ak doomam joojee. Waaye ba mu taxawee ak doomam ja di waxtaan, maanaam di waxtaan ngir maanaam cofeel goo xam ne am na ko ci moom rek, di waxtaan ak moom waxtaanu àdduna. Waaye waa dëkk ba tamit daat koy een lool, muy jigéen ña daat koy iñaanee doom bi nga xamante ni am na ko. Waaye gis nañ ni moom Ndey Faatu kat doomam ji nga xam ne am na ko, àddunaam ji kat commencé na di changer, coono yam daan daj dajatu ko, mitit yam daan daj tamit mu dajatu ko. Ñoom itam ñu daal di nekk foofu di wax ni ñun daal nañu fexe ba Ndey Faatu mi doomam ji ñu fexe koo yóbbu ba ca dex ga, bu ko defee mu àndandoog suñu doom yi. Bu ñu demee ba yegg foofu, bu fa demee di jéem a fo rekk, ñu jéem koo tëmbal foofu noonu, su ko defee mu daldi génn àdduna ñàkk bakkanam.
Dëkku village bi nga xam ni ñépp a soxor. Nee ngeen di rey sama sët bi. Yéen jigéeni dëkk bi, loolu ngeen réunion. Maa ngi leen di xaare ca dex ga.
Tey laay xam ba xam li ngeen di wax dëgg la wala ay fen la. Maa ngi dem ba ca dex ga toog xaar leen.
Moom yaayu Ndey Faatu, ginnaaw bi jigéeni dëkk bi yépp génnee, waaye daldi menacer ki nga xam ni moo di sëtam, ni ñoom kat dañ koy daldi yóbbu ca dex ga, waaye daldi koy rey. Ki nga xam ne nag mooy yaayu Ndey Faatu daldi génn, dal ni leen: "Maa ngi leen di xaare ji sa dex ga." Histoire Ndey Faatu, troisième épisode bi moo ngi noonu, ngeen toog taxaar quatrième épisode bi.